Nuyul islam, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Man la Saliou fi Touba. Yéen waa diaspora, man ci diaspora lay bokk, ndax diaspora Touba la. Kër Serigne Touba mu nekk Italie, Brescia, man si la bokk, àndal ak mag ñi di wër di jayante ndax kër gi mu war a taxaw. Bokk na liggéey lu bari, 25 at ci liggéey Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mooy Xadimu Rasul. Première immigration, deuxième immigration, troisième immigration, fekk naa ko de, àndal ak ñoom, àndal ak Europe, fu mu nekk dem naa ko de, lépp ngi jëm Serigne Touba. Waaye samay kàddu yi comme kàddu yi daayira Ansar, waaye ci loolu dama bëgg soññu waa diaspora. Benn, bu ñu gisee jafe-jafe li ñu am, ñàkk a xam ku tedd gi mooy suñu première jafe-jafe, ñàkk a xam Serigne Touba. Ndax boo woote diaspora te woonoo intégration, intégration xam nga mooy lan? Première indépendance Serigne Touba moo ko indi, Hizbullah wala Hizbu Seytaane. Loolu moo nekk indépendance vraiment, Serigne Touba moo ko indi ci àdduna. Yaxalal bari, yaxalal bari, wajuli bari, bari saxaari, woon na géej, woon na jéeri. Waaye intégration loolu dina am liggéey, il faut mu jaar ci ñun mu baax ci yéen. Am na liggéey, il faut mu jaar ci yéen mu baax ci ñun. Mbooloo mooy doole. Ñetti concept li fi wax, ñetti concept loolu mooy bëgg lu baax, def lu baax, te yéene lu baax te Yàlla tax. Dañuy war a wone ku tedd gi. Sénégal yàggul mu feeñ pétrole, mu feeñ gaz, feeñ zircon, feeñ or, matière lépp lu àdduna lu ko ittee Sénégal am na fi. Waaye ñun am na matière mu gën a mag, mooy Xaadimu Rasul, mooy Xaadimu Mustafa, mooy Serigne Touba, mooy suñu matière àdduna, suñu matière àllaxira. Loo tax ma sonale, nañuy xam li ñu doon, dañu war a xam li ñu yor. Booy xam li nga yor, di ngay xam li ngay doon. Lépp loo gisee, lépp diplomatie, lépp protocole, am na fu mu war a yem. Waaye Serigne Touba mu war a nekk ci lépp, war na ànd lépp. Mag ñi fa ñu teg seen tànk, dañu war a topp ci mag ñi, teg suñu tànk. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, ndax ab bëgg Serigne Touba.
Ku dul Borom Tuuba amul ku ñu Mayombe maare kiin gëmam te nan sanki woon foofu. Ku dul Borom Tuuba amoon na fa nag woo xam ne janloog ñettum mbañam doy na mu nag woo mu janloog Borom Tuuba. Amoon na fa doj woo xam ne ku ñu jox ko kaw junne bari dal di ko Borom Tuuba.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Bul fàtte seen tuut tànk yi, seen tuut tànk, tuut tànk mi ngi ci biir ñun. Ñun yemuñu ci nit ku weex. Dafa nànk rek lu am solo, yemuñu ci nit ku weex. Dafa am benn Guinée Bissau moo tuubul famille yépp, mu dugg ci ñun. Ñun xooluñu weex, xooluñu ñuul, xooluñu Masemba, xooluñu Masamba, xooluñu giwél, xooluñu ñeño, bëgg Serigne Touba la ñuy xool. Jërë ngeen jëf.
Waaw, nun moom nooy géwéli sëñ Bamba maag Alaaji Paate. Jërëjëf mbokk yi, lii daw na yaram.
Maanaa